Histoire bi nag moo tax ma gëm ni am na ay mbëru làmb yoo xamante ne nii duñ bàyyi mukk làmb tànk deewuñu ci biir géewub làmb, ndax ñoom fi mu toll nii màgget nañ, amatuñu doole, amatuñu kàttan, nekkatuñu xale, waaye ñoom bëgg ñoo bàyyi làmb ji ak xale yi ndax xaalis bi ci nekk. Ba tax na histoire bi ñu leen indil tey nag, ki ko dund moo ngi tudd Malick Ndiaye. Malick Ndiaye nekkoon na benn mbër. Moom nag ba muy door a commencé dafa gëmoon boppam, ba tax na waa koñam ñëpp ko daal di óolu woon, daal di koy jox cër lool. Mu daal di commencé di entraîner ci suuf si, amul woon coach, amul woon dara. Yaayam sax daf ko doon tere li nga xamante ne nii mooy làmb ji, naan kan bàyyi làmb ji bu ci dugg. Waaye moom daal dina koy wax yaayam ne ko li may def nii yëpp dama bëgg tekki rek teral la yow yaay. Ci loolu nag Malick Ndiaye daal dinay am combat, daal di daan premier combat wam, commencé di daan ay combat wam, commencé di daan ay combat wam, ba daal di dégg li nga xamante ne nii mooy daal yi. Mu commencé jëm mag nag, yax yi commencé bàyyi, ndax léegi mag la, mënatul li mu mënoon. Ba tax na benn bés nag daal dinañ koy proposé benn combat bu mag a mag, combat royal ci diggante ak benn adversaire boo xamante ne nii moom mooy roi bi, ku soxor koo xamante ne nii du baale benn yoon, xàmmeewul mag, xàmmeewul xale. Bañ ko ko proposé nag mu daal di nangu. Ba tax na bésu combat bi Malick Ndiaye daal dina ñëw ànd ak cawarte, fulla ak fayda. Yaayam bis boobu noonu dafa amoon loo xamante ne nii moom lay yëg, mu tiit ci combat bi. Ba tax na bañ daal di bëree nag, ñu commencé di bëree bëre, jekki saay rek adversaire u Malick Ndiaye boobu noonu daal di dóor Malick Ndiaye kurpañ tëll. Malick Ndiaye daal di daanu, xamul fan lay taxaw, xamul fan lay jaar. Ba tax na bu fekkente ne bëgg nga xam histoire bi yëpp ni mu demee, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Ma lay wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi mooy xewee Ndakaaru. Ñëpp xamoon nañ kii di Malick Ndiaye, nekkoon benn mbër boo xamante ne ni ñëpp ko daal di jox cër, mu am doole lool, gaaw, daal di am cawarte, dëgër lool. Waaye nag nekk na mbër moo xamante ne nii mën naa bëre lool, te bëgg naa tamit bëre ba daal di teral yaayam ak waa këram, génne leen ci ndool gi ñu nekk nag. Moom nag ba muy door a commencé, kenn gëmu ko woon, kenn yaakaaru ko woon, waaye moom gëmoon na boppam, commencé di entraîner ci suuf si rek, daal di def tànk neen ci naaj bu tàng bi. Amul woon coach, amul woon dara, dafa doon demee ak jomam rek, fullam ak faydaam ak bëgg li nga xamante ne nii mooy tekki. Yaayam sax daf ko daan xool buy entraîner, nankaan defal attention bu baax ci li ngay def nii. Daal di koy tontu ne ko yaay, li may def nii yëpp pour yéen la, dama bëgg tekki rek teral leen. Ba tax na ay at daal di jàll nag, mu commencé di am ay combat, commencé di daan, di am ay ndam, ndam yi di commencé ñëw ndànk-ndànk, di ñëw di ñëw, mu commencé di daan ba daal di dégg daal yi, mujjee nekk koo xamante ni nag ñëpp ko daal di xam ci wàllum làmb fii ci Sénégal, rawatina Dakar, nekk royukaay, nekk koo xamante ne nii ñëpp ko daal di bëgg ci koñam, ñëpp koy daal di tiitaroo, di ko ndamoo. Ba tax na ba xaalis bi di commencé dugg nag, nit ñi commencé kaa xam, mu daal di soppi dundam, soppi dundu seen waa kër, daal di leen tabaxal tër, am oto, ñëpp daal di kontaan ci moom daal, ndax fi mu jógee ak fi mu egsi tey jii nii. Waaye nag am na ci moom loo xamante ne nii du mës a changé, mooy que moom dafa ragal delluwaat nekk li nga xamante ne nii mooy ku ndóol, koo xamante ne nii loxoom jotul ci ginnaawam, loolu lay ragal. Ci loolu nag ci la daal di continuer di bëre rek, di bëre saa su ne, di bëre saa su ne, même bu fekkente ne sax yaramam instant yi nii àttanatul bëre bi, bëggatul bëre bi, ndax fi mu toll nii moo ngi jëm mag. Waaye ba tey moom moo ngi bëre rek, nanguwul noppalu, nanguwul bàyyi bëre benn yoon. Benn bés nag entraîneur am daal di koy wax ne que Malick, fi mu toll nii nag jeex na, yow def nga lépp ci làmb, amatoo looy wane ci làmb, il faut que nga daal di bàyyi. Malick daal di yëngal bopp bi ne que déedéet, mënaguma bàyyi léegi nii, dese naa kàttan, dese naa doole. Ñi ko wër, ñi ko jege, staffam ñëpp daal di wax, waaye moom dëgër na bopp. Même yaayam sax daal dinay wax di jooy ne que bàyyil, instant yi nii mag nga. Waaye moom nanguwul baayam. Yaayam daal di koy wax ne que yow saa yooyu bëree fi mu toll nii damay tiit, ndax léegi mënatoo li nga mënoon, yaa ngi commencé jëm mag. Waaye moom li muy gis rek moom mooy xaalis bi nga xamante ne nii moo nekk ci làmb ji, xaalis bii di ñëw ak ndam li nu mu ko war a amee. Ci loolu noonu nag ci la daal di am benn combat bu commencé ñëw ci moom nag, combat boo xamante ne nii ñëpp ko daal di namoon, ñëpp ko daal di bëggoon, ñëpp ko doon xaar, ñëpp koy waxtaanee tamit ci dëkk bii di Sénégal, rawatina Dakar. Ba tax na ki mu war a bëreel noonu nekk na koo xamante ne nii dafa soxor, Mën a dóor, am doole lool, am kàttan te du baale, du yërëmaate. Ci loolu nag ci lañ daal di jàpp combat bi. Ba tax na bésu combat bi, stade bi di Arène nationale dafa daal di fees dell ak ay nit, ñii di yuuxu, ñii di way, tension yi commencé yokk, jàppal bàyyi gi, stade bi daal di riir. Kii di Malick Ndiaye daal di dugg ci biir stade bi nag, ànd ak xol bu diis, waaye tamit ànd ak bëgg gañe, bëgg yóbbu li nga xamante ne nii mooy ndam li. Ci kaw turbine yi nag yaayam ñëwoon na, waaye mi ngi fa woon di ñaan noppi, xaw a am tiitaange ci combat boobu noonu doomam di bëree. Ba tax na ba combat bi daal di tàmbalee nag, combat bi dafa daal di nekk loo xamante nii dafa gaaw, nekk lu metti, diis lool. Ñoom ñaari mbër yi daal di daje nag. Ba tax na wóyale bu nekk, xattar bi bu nekk, jàpp ngemb bu nekk, dafay nekk loo xamante nii ab rayante lay doon ci ñoom ñaar. Ba si yàgg rek njuumte daal di am. Malick Ndiaye naataangoom bu muy bëreel daal di koy dóor dóor bu foor rek, Malick Ndiaye daal di daanu nag. Arène bi ñëpp daal di ne tekk, kenn yëngootul, ñëpp daal di jaaxle. Malick Ndiaye bi mu daanoo, waaye bi mu daanoo mënatul sax jugaat rek. Médecin yi nga xamante ne nii ñoo nekk ardo daal di daw ñëw pour xool lan moo ko jot, pour jéem ka faj. Waaye nag fii nit ñi doon yuuxoo di way di fecc, léegi ay yuuxu la, ay tiit la. Yaayam daal di wàcc ci tribune yi nag, ñëw di daw, commencé di jooy naan: "Sama doom, yeewul, yeewul, yeewul." Waaye Malick moom mënalul boppam dara, xamul sax lii xew. Ba tax na bañ demee ci hôpital ba nag, daal di nañuy joxe li nga xamante ne nii mooy verdict bi. Malick Ndiaye daal dinay mujjee dund nag, ñu daal di koy faj. Waaye nag fi mu toll nii Malick waratul bëreeti, na bàyyi bëre, na fa jaaree sax bàyyi bëre. Àddinaam daal di commencé yàqu nag Malick, ndax li mu dégg noonu ñu ne ko mënatoo bëre, bàyyi nga bëree. Après ay bés nag, ay semaine, ñi ko daan woo di ko nemmeeku, ay fansam téléphone daal dinay wàññeeku. Même ñi daan ñëw ci këram sax fi mu toll nii daal dinay wàññeeku. Ñi ko bëggoon, ay fansam, ñëpp commencé kaa bàyyi, ay xaritam tamit commencé kaa bàyyi. Malick Ndiaye, héros bi mu nekkoon, nekk koo xamante ni ñëpp ko bëggoon, léegi ñëpp koy commencé fàtte. Ba tax na benn bés nag daal dinay taxaw ci seetu bi di xool boppam lu yàgg, wax ne: "Ndax kii man la? Man maa nekk nii tey jii, mënatuma bëri, mënatuma def dara, ñëpp daal di may bàyyi, mel ni man defuma fi dara." Li muy wax noonu yëpp boppam la doon waxal, kenn tontu ko. Mu commencé mel ni kuy am ay dépression nag di ñëw ci bopp bi, muy noppi noppi gu yéeme gu diis lool. Waaye nag benn bés am na benn xale bu góor daal di ñëw xool ko nag, ne ko: "Yow yaay Malick Ndiaye mi may dégg, mi nga xamante ni yaa fi defoon jaloore gu rëy gi ci làmb?" Mu daal di yëngal boppam ne waaw. Xale bi daal di koy wax ne que: "Man dama bëgg a mel ni yow." Kàddu yooyu ko xale bi wax nag daal dina koy laal ci xol bi nag, xol bi daal di tooy. Mu daal di noppi lu yàgg, daal di koy wax ne que déedéet. Xale bi daal di koy xool lu yàgg, jaaxle. Mu ne ko: "Bul mel ni man, dama bëgg nga gën a def loo xamante ne ni man defuma ko, nga def lu raw li ma def. Man nag bëgguma woon daal di bàyyi bëre, waaye dañ ma ko daal di digal." Xale bi xamul bu baax lan la ko Malick Ndiaye doon wax noonu, waaye Malick moom xam na bu baax li muy wax. Ba tax na bés boobu noonu am na loo xamante ne nii daal dinay soppeeku. Kii di Malick Ndiaye moom mënatul bëre, waaye nag mën na daal di jàngale li nga xamante ne nii mooy bëre. Mu commencé di entraîner ay xale yi nga xamante ne nii ñoom bëgg nañ bëre, waaye nag jàngalu leen bëre kese, daf leen di jàngal fi nga xamante ne nii foofu lañ war a yem ci bëre buñ demee ba sonn. Ne leen seen kàttan nekkul saa su ne dafay daal di yokku, ndax looy gën a màgget kàttan gi di gën a wàññeeku. Bu demee ba wàññeeku, danga war a xam nag bu baax que ni danga war a bàyyi li nga xamante ne nii mooy bëre. Daal di tëjji benn centre nag bu mag pour xale yi daal di fay ñëw di jàng li nga xamante ne nii mooy bëre. Ba tax na benn bés nag ci benn mbappat boo xamante ne nii organisé woon na ko, ba tax na am na benn mbërëm bu mu jàngal bëre, moom moo daal di jël mbappat moomu noonu nag, daal di yëkkati loxo yi kontaan, waaye tamit ëmbul dal tey. Malick daal di reetaan reetaanam bu njëkk gannaaw ay at ba mu defee li muy def ci làmb ji noonu.
Mu daal di xam ni nag moom li mu liggéeyoon yépp nax saayul, dafa daal di soppeeku rekk ci ni mu koy doxalee ak fi mu ko jëmee. Ba tax na loolu liñ ci mën a jàng mooy nga daal di bëgg am xaalis léegi léegi mën na la daal di yàqal lu bari, waaye nag boo nangoo fi nga xamante ne ni fa nga war a yem, mën na la daal di dimbali, ndax yenn saay ñàkk li nga xamante ne ni moom nga def mën na tax ba daal di mujjee nekk koo xamante ne nii dangay am solo lool ci askan wi. Après ay at nag, Malick Ndiaye mi nga xamante ne nii moo nekkoon buuru làmb ji ci Dakar, ci Sénégal, léegi nag ab tur kese la am, ñu daal di koy waxtaanee ci arène bi. Waaye nag am na ci benn centre boo xamante ne nii foofu la ñuy jàngalee xale yi bëre. Moom dafay daal di gis affaire boo xamante ne nii dafa am doole lool, am li nga xamante ne nii mooy gulwaar ak xaalis, waaye nag mbëggeel gi nga xamante ne nii moo nekk ci xale yi bëgg bëre, seen cawarte ak seen doole ak li nga xamante ne ni moom la ñuy xalaat pour bëgg faa yegg. Ba tax na benn bés nag am na beneen xale bu góor bu daal di ñëw bu tudd Seex, di ñëw ci école de lutte boobu noonu di Malick Ndiaye. Seex nag moom amoon na lépp pour doon mbër mu mag, champion bu mag, ndax am na doole, am na kàttan, gaaw na, mën naa bëre. Waaye nag ragal gi nga xamante ne nii moom la Malick Ndiaye daal di koy xamee nag moo ko xaw a jaaxal, ndax Seex daal dina koy wax: "Man dama ragal daanu, ndax bëgguma daanu." Malick daal di koy reetaan ne ko: "Daanu, daanu jafewul de, daanu mettiwul de. Li metti kay mooy nga daanu war a jugaat, continuer fi nga jëm. Looloo metti nag, loolooy dëgg-dëgg li nga xamante ni moo nga war a jànkoonteel." Cheikh commencé di entraîner saa su ne, bés bu ne, di daal di xalaat kàddu yi nga xamante ne ni moom la ko Malick Ndiaye doon wax ci bu daanoo naka la ko mën a war a jàngatee nag. Ba tax na ci jamono boobu noonu nag Malick mu ngi toog di ko xool, di ko bàyyi xel bu baax a baax, noppi teey dal. Mu daal di gis nag kii di Seex fi nga xamante ne nii foofu la jot a jaar, nekk na nit koo xamante ne nii dafa am jàmbaar, am li mu bëgg, waaye ragal li nga xamante ne nii mooy gàcce. Waaye nag loolu mooy doon li nga xamante ne nii mooy danger bi, te loolu waru kaa daal di arrêté. Ay jamono nag am benn mbapat bu daal di am nag ci gox bi. Kii di Seex moom bëggoon naa bokk, naaw ay atam dafa daal di manqué, waaye nag daal dinay wax ne dafa bëgg wane li nga xamante ne nii moom la man ba daal di jël mbapat moomu noonu. Malick daal di koy wax ne que ñëwal nga bokk, comme ça nga wane li nga mën ndax nga jël mbapat mii nii. Malick daal di yëngal bopp bi, daal di koy wax ne que ndam nekkul rek li nga xamante ni moom nga ko yaakaar, ndax yenn saay dëgg-dëgg combat dafay daal di des, daal di mujjee nekk yow ak sa diggante ak yow. Seex nag daal di dégg kàddu yooyu noonu, daf kaa yokk jom, yokk ko fulla, yokk ko fayda. Ba tax na ci jouru mbappat bi nag ci stade bi daal di fees dell, supporter yépp daal di ñëw commencé di yuuxu, ñii di way, ñii di fecc, ñëpp daal di teg bët ki nga xamante ne nii mooy Cheikh di mbëru Malick Ndiaye boobu noonu. Ba tax na ba mu waree bëre nag moom Cheikh, combat bi daal di tàmbale. Combat bi nekk combat bu doy waar, combat bu nar a gaaw, yéeme lool. Cheikh nag daal di daanu, ba tax na saa su ne dafay daal di jug. Kii di Malick Ndiaye mooy woon ci tribune yi daal di taxaw, mënatul nooy, mënatul def dara, di daal di fàttaliku li nga xamante ne nii mooy ay daanoom, ay gaañu gaañoom ak li nga xamante ne nii mooy cuune yi mu cuune ba yeggul fi mu bëgg a yegg. Ba si yàgg rek am benn situation bu garaaw daal di nar a xew. Kii di Cheikh meloon ni kuy waaj a daanu nag ci ginnaaw saaku yi. Malick Ndiaye daal di yëkkati bopp bi rek, daal di ñëw pour bëgg arrêter combat bi nag, daal di wax: "Déedéet, dama kaa war a bàyyi mu daal di bëre, bëreel boppam, wane li mu mëne, comme ça dina xam." Cheikh daal di siggi ànd ak fulla ak fayda, jël kàttanam, def lépp li nga xamante ne nii mën na ko ba daal di mujjee am ndam nag moom Cheikh. Supporters yi ñëpp daal di yuuxu, daal di koy tàccu. Waaye nag ki nga xamante ne nii mooy Malick Ndiaye, ndamam dëgg-dëgg moom feneen la, ndax daal dina koy jox loo xamante ne nii ci wàllu bëre lu am njariñ la lool, ndax fulla gi ak njàmbaar gi ak moom gi mu moom boppam ba daal di Am li nga xamante ne nii mooy ndam li bett ñu bëri, loolu daf ko si daal di gërëm bu baax a baax. Gannaaw mbappat boobu noonu nag, kii di Cheikh daal di daw dem ci ki nga xamante ne nii mooy Malick Ndiaye, di ko sant, di ko gërëm, naan kan yow lépp lu ma xam ci bëre yaa ma ko daal di jàngal, ndax combat bi bu mu amee ndam tey jii Yàlla ak yow la. Malick daal di retaan rek ne ko fàttalikul bu baax, bëre dëgg-dëgg mooy nga daal di taxaw, sul say tànk, ndengeñ sa yaram, jàmmarloo ak ki nga xamante ni moom ngay bëree. Ba tax na ci centre Malick Ndiaye boobu noonu nag, ci école de lutte bi mooy commencé di màgg, am yeneen xale commencé di fa ñëw nag pour jàng li nga xamante ne nii mooy bëree. Malick nag moom nekkatul rek champion ci arène nationale bi, ndax moom dund na li nga xamante ne nii mooy ay combat am yu bëree bëri yu yàgg. Léegi nag dafa jàngal ñi nga xamante ne nii ñoo war a ñëw di xale yi bëgg bëre, naka la ñuy bëree ak nan la ñuy bëree. Jàngal leen ko ci yar ak teggin, ci xel mu sell, ba ñu daal di dégg li nga xamante ne nii mooy daali. Ba tax na ngoon gu jot bu jant bi daal di fenkee ci Dakar, Malick dafay daal di xool suuf si gi mu daan bëree, di wax naan combat dëgg du mës a jeex, dafay daal di wëy rek saa su ne, di la wan, di la jàngal ba nga daal di mën a xam dëgg-dëgg lan mooy làmb ak lan mooy combat. Loolu nag liñ ci mën a jàng mooy dégg daali abadan mënul nekk, waaye nag mën nga daal di dégg daali ba ñëpp daal di kontaan nga kontaan, mais li ëpp solo dala dëgg-dëgg mooy nga daal di nekk ki nga nekk ba tey, daal di jël li nga xamante ne nii xam nga ko ci wàllum làmb, fas yéene ka jàllale, bokk ko ak xale yi nga xamante ne nii ñoo war a ñëw te bëgg làmb te xamuñu làmb. Après ay at nag daal di jàll ci Dakar, centre Malick Ndiaye boobu noonu nag fi mu toll nii daal dina mujjee nekk benn bërëb boo xamante ne nii pour xale yi la, xale yi nga xamante ni ñoom dañoo bëgg làmb, di xale yu ndaw yi fa la ñuy nekk di jàng. Waaye nag nekkuñu fa di jàng li nga xamante ne nii mooy làmb kese, dañ fay jàng tamit pour xamante, daal di joxante cër, daal di wóolante, nekk ci jàmm. Ba tax na ku ci nekk bu sa moroom daal di amee ndam ci làmb ji, danga koy daal di kontaanee, daal di koy féete ak moom ci ngor ak jom, fulla ak fayda. Cheikh nag mi nga xamante ne nii moom mooy xaritu Malick Ndiaye, moom la gën a bëgg ci centre bi, mooy commencé di màgg ndànk-ndànk, waaye nag nekk xale boo xamante ne nii dafa yaru teey. Léegi nag nekkatul koo xamante ni dañ koy jàngal bëri, dafa daal di nekk koo xamante ne nii ñëpp ko daal di gëm, yaakaar ka, ndax moom lañ yaakaar indi li nga xamante ne nii mooy roi des arènes bi ci biir centre bi, école de lutte Malick Ndiaye boobu. Benn bis nag ci koñ bi daal dinañuy organiser benn xew-xew, ñu daal di fas yéene sargal ki nga xamante ne nii mooy Malick Ndiaye. Waaye nag defuñu ko pour li mu nekk mbër ancien gloire wala ay ndam yi mu amoon ci làmb ji, waaye li nga xamante ne nii moom la daal di def ci gox bi pour jàppale xale yi di centre boobu noonu, pour xale yi nga xamante ni ñoom dañoo réer, xamatuñu fu ñuy taxaw ak dund yi, xale yi nga xamante ne nii ñoom amatuñ papa, seen papa nekku fi, seen yaay nekkatu fi, mu daal di sopp seen dund. Malick nag daal dinay taxaw fi nga xamante ne nii mooy ci suuf si, ci géew bi, fi nga xamante ne nii fa la daal di daanoo, daal di fay daan ay ati at. Xale yi daal di koy wër nag, mu commencé di reetaan, ñuy tàccu. Seex daal di dox ñëw ci kanam, wax ne tey jii nii lépp lu ñu doon, lépp lu ñu mën, gannaaw Yàlla Malick Ndiaye mii la, di suñu papa, di suñu kilifa, ndax moom moo ñu def mbër tey jii nii, moom moo ñu wan yoon bi, moom moo ñu xamal lan mooy mbër ak mbër naka la war a doxalee. Malick daal di reetaan ba di commencé yànj lool, mu kontaan lool, loo xamante ne ni gëj nañ ngaa gis ay at. Daal di yëkkati loxo yi nag, waaye nag yëkkatiwul loxo yi pour wane ne moom mooy champion làmb ji, waaye dafa yëkkati loxo yi comme kilifa goo xamante ne nii dafa daal di am ndam dëgg-dëgg ci wàllum làmb, ndax fi mu jot a jaar ba yegg si fii nii du ko fàtte mukk. Mu daal di wax nag ne man dama ñàkk lu bari, waaye nag daal dinay gisaat lu bari, am lu bari loo xamante ne nii moo ma gënal li ma ñàkkoon. Bi jant bi di fenk nag, suuf si nga xamante ne nii mooy suufu arène bi di commencé mel ni luy melax, di fàttali li nga xamante ne nii mooy ay souvenir. Malick daal di xam dëgg-dëgg ne moom ñàkkul wu dara tey mësul ñàkk dara, ndax daal dinay indi créer loo xamante ne nii nit ñi dinañ ci amaat yaakaar, rawatina xale yi daal di ci am doole, am ci kàttan, Am si tamit ëllëg goo xamante ne nii moo gën fuuf. Ba tax na ci jamono yooyu noonu nag jàmm gi daal di ñëwaat, ñuy commencé di reetaan, yuuxu yi daal di ñëwaat ci xale yooyu noonu, ñu daal di amaat yaakaar ci seen dund, am tamit loo xamante ne nii bëgg nañ ko ci seen kanamu dund. Mu ne nag li nga xamante ne nii moom laa am tey jii, lii mooy sama ndam. Ba tax na loolu liñ ci mën a jàng mooy dégg daali nekkul rekk nga daal di am ay raaya, waaye nag ndam dëgg tamit nekkul ñu daal di lay tàccu ci làmb ji, waaye mooy li nga xamante ni moom ngay bàyyi ci xolu ñeneen ñi, li nga xamante ne nii moom ngay daal di jàllale muy mettit mujjee nekk yaakaar ci ndaw ñi, fexe ba seen dund daal di nekk dund goo xamante ne ni dund gu baax lay doon. Malick nag moom nekkatul rekk ab mbër bi mu doonoon, waaye nag dafa nekk koo xamante ne nii kenn mënatu kaa fàtte ci Sénégal, rawatina ci wàllub làmb, ndax daal dinay dimbali ay xale yu bari ba dugal leen ci làmb, ba xale yi daal di mën a yor seen kër, yor seen njaboot, yor seen bopp. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Malick Ndiaye, nekkoon mbërum làmb moomu noonu. Ba tax na histoire bi bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.